Or financial controller or accountant.
Waaye Essa, foofu dafa different.
Xaaral ma wax la.
Foofu dafa different.
Nekk driver bi ak nekk chief driver is not the same. Foog ñu understand loolu. We can appoint you as chief driver that you will drive the president, or you assign somebody who will drive the president. Either you or somebody that you assign. But you can be driver, normal ordinary driver, that you cannot jege moto president sax, much more to drive him.
Ok.
So léegi ñoom tuumal buñ police waxoon mooy fraudulence bi, ñoo xam ne dañ acquire diplomatic passport through back door. Si tuumal boobu lañ def si ex chief driver boobu noonu, tuumal boobu ak yeneen protocol staff yi nekk si foreign ministry ak, I don't know, immigration officers yi. Jàppuñu ne o invite ne lañ pour ñoom lu tax ñu am ko.
Ñu tontu, waaw.
Lu tax ñu am ko? Déedéet. Lu tax ñoom seen tur bi am nañu ñoo xam ne dañ leen arrest with a false diplomatic pass. Ñoom tuddal nañ leen si saaga bu ah yow kan moo la jox lii? Nga ne Mr Jallow, Amadou oh Ibrahima moo ma ko jox. Léegi si la ñu ñëw invite ñoom, ñu ask leen waaye.
Ok, léegi Essa, Ñi dem ak Amadou.
seen knowledge ci affaire bi.
Waaw, exactly. Ñu ànd ak beneen li nga xamante mooy interesting part of lu ñu discourse. Mai Fatty, of course, dafa you know, binda statement or sort of, mu ngi noonu, with regards to this diplomatic passport. Lim ci wax mu ne, "We commend the government for launching an investigation into the diplomatic passport issue. We must act decisively against the trafficking of vital national documents, including birth certificate, ID cards, driving license, etc., not only passports. When we say there should be no scare scouts, we should mean it, and transparency is critical in the process. National documents are not for sale or subject to abuse. As a country, we can do better." That's the comment of
Fantastic. You know, honorable man.
You sincerely approve that statement?
Yeah, it's in line with the statement that you heard from the government spokesperson. It's in line with that. He just solidified it. Fekkee dégg naa ko bu baax. Mu ngi dëgëral kaddu government spokesperson bi.
Ñiy jël caller bi dellusiwaat.
Dafa mel ni mu ngi
Allo.